Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na bokk jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci fitna ak i xeetam ak dansa bi mu am, rawatina ci jamono ji ñu nekk, muy jamono joo xam ne jamonoy fitna la, waaye jamono joo xam ne suñu borom mi ngi nattu jaam yi di xool seenu gëm fan la toll. Kon ñu nekk ci jamono joo xam ne bokk yi, Yàlla mi ngi teg jaam yi fitna yoo xam ne fitna yu wuute la. Jullit yi benn lii ñi ngi koy dégg ci àdduna bi, yenn yi ñi ngi jàkkaarloog moom ci seeni bët, mu wàcc ci doomu aadama yi. Yii mën naa am ay balaa la yoo xam ne Yàlla moo koy wàcce teg ko ci jullit yi, wala ay musiba yoo xam ne tamit suñu boroom moo koy wàcce teg ko ci jullit yi. Te loolu kuy dégg yaa ngi koy dégg, ku Yàlla dogal it ngay gis am na yoo ci gis. Waaye nag yooyu yëpp buñ ko xoolee, suñu boroom subhaanahu wa taala da ci leeral dëgër gi nga xam ne moom la jullit bi war a dëgëral ak gëmam. Ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee daawaam boobu, ña gëmoon moom doon ay jullit ba àdduna tukki, bis bu ne ñu gis lu Yàlla di teg seen kaw ci ay nattu wala ay metit wala ay musiba. Ndax su boroom moo wax ne ndax da ngeen a jortu yéen jullit yi, yéen nit ñi, da ngeen jortu ne da ngeen wax ne gëm ngeen ca duñ leen nattu. Loolu munte ne. Képp koo xam ne aji gëm nga rek ci kaw suuf, faaw buur bi subhaanahu wa taala indi ay nattu ak ay coono ci sa kaw. Nattu yooyu nag muy natt yoo xam ne bu ko Yàlla tegee ci sa kaw, muñ nga moo gën ñàkk gaa muñ. Te bokk yi, gis ngeen ne jamono ñuy toll, musiba yi suñu borom wàcce ci kaw suuf, nga xam ne jullit bu ci nekk da ngaa war a ubbi sa xol nangu dogalub Yàlla. Corona jaar na fi ba ndege ni mi ngi fi. Barki démboo Njaay ngeen dégg feebar boo xam ne mi ngi ci ndoxum géej gi, ci mool yi. Fan yi yéen a ngi dégg marché yi lakk, marché Ocass bi lakk na. Tey ci suba rek kuy déglu information yi, Kastoor am na marché bu fa lakk. Yéen a ngi dégg kon natt yooyu yëpp Yàlla da ko wàcc ci biir jullit yi. Kon jullit yi ci boppam am na ci loo xam ne tamit war nañoo xoolaat seen bopp ba tax lu Yàlla tax Yàlla di def loolu. Lenn li nag am na ci loo xam ne saharal fasaad fil barri wal baxri bima jooju baa googu baa u sababiya bima kasabat. Am na ci loo xam ne jullit yi ci boppam ñoo teguwul seen tànk fan ko war a teg. Moo tax Yàlla ci boppam léeg-léegi mu wëlbatiku nag am ci yoo xam ne da koy teg jullit yi ngir ñu wëlbatikuwaat seen xel, tegaat seen tànk fi ñu ko war a teg. Bokki fitna yooyu ci su kaw suuf, ñu xam ne ay xeet la ñu wuutee. Bokk na ci yin ci mën a lim muy alal. Bokk yi, xam nga ne alal fitna la, ndax boo xoolee rek ku sa alal lakk wala nga amoon amatoo wala yu demee noonu, suñu borom nattoo la ko, boo amatu gëm da nga weddi Yàlla wala nga tuumaal sa moroomu doomu aadama teg ne moo la ko teg. Alal bokk yi teqale na ak njaboot, teqale na ñu bokk ndey ak baay, teqale na ak famille, teqale na ñu baree bari. Moo xam ci aw wutiin la, moo xam ci aw amin la, moo xam ci aw jëflante lay doon. Coow yépp alal fitna la joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dëgg la moo ko wàcc ci dundu doomu aadama ci ab dogalam, waaye bari na lu mu yàq. Li muy bari bari li mu defar, waaye bari na lu mu yàq. Dana dox ci ay diggante ba ñaar ñu maroon meloon na mburu ak suukar, alal dikk teqale leen. Moo xam ay bor yu séq la, wala lu mu ko trian, wala lu mu ko jëlal. Ñoo xam danoo bokk wenn waajur wala bokkuñu wenn waajur. Ma waral ku Yàlla jox alal ngay bàyyi xel ne alal jooju mën nga ci am lu baax, waaye mën nga ci am lu bon. Mën na laa booleeg say bokk, waaye mën na laa teqaleeg say bokk. Loolu it fitna la joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko teg ci jaam yi. Moo tax suñu borom wax ne seen doom yi ak seen alal yi bu mu leen wan la gannaaw mukk ba ngeen fàtte Yàlla bañ koy fàttaliku, bu mu leen wanaaw gannaaw mukk ba jaamu Yàlla ngeen war a jaamu seen borom subhanahu wa taala ngeen sàggane ko. Buñ xoolee ci fitna yi nga xam ne am na ci suñ jamono ji, muy Télévision yi, xanawaat fadaiya yi am, internet bi ak yeneen yu demee na ñoom. Bu dee ci internet bi moom dañ koo def arme xeex laa ko mën a tuddee. Ku am loo naqari da nga def vidéo dugal ca, saaga nit ñi wala tontante wala waxante lu ñaaw. Lu bari ci biir internet bi boo ci dee xool di ci gëstu, li bon li bari na, li baax li bari na, waaye ñi ëpp, ñu ci ëpp lu bon la ñuy jëfandikoo, bàyyi fa lu baax. Télévision yi nga xam ne tamit moo am, nga xam ne léegi ni suñ réew mi mel, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ boo amee alal la jënd say kayit wu sa télévision boo xam ne privé lay doon. Léegi-léegi ñu ci génn yoo xam ne ab julli sax waru koy seetaan, wala waxtu yoo xam ne waxtu julli la ñu ci génne film yoo xam ne film yu bon la. Film yooyee tënk ndaw ñi ba ndaw ñi duñ tal dem jaamu ji seen borom subhanahu wa taala. Kon fitna la ju Yàlla indi ci jamono, fitna la ju mag joo xam ne jun Yàlla indi ci jamono la. Bu njëkk cinéma dañ daa wax moins de 18 ans, léegi cinéma yi ñu ne ci biir kër gi ak fii lan lay ñoddil defal la télé mu nekk sa biir, la nga daan seetaan cinéma di ko seetaan sa biir kër. Ca moins de 18 ans lan la wax. Léegi waxuma la 18 ans, waaye ñi am 5 ans ci boppam ñoo gën a mokkal film yi, ñoo gën a xam théâtre yi, ñoo gën a xam lu bon la ni génn, te ku leen tere loo faatatal ko tax sax duñ ko mën a tare. Kon loolu fitna la ju Yàlla sànni ci toll ci suñu jëmm ñun ñëpp. Te kon kenn ku ci nekk kon soo amee njaboot nga bàyyi xet ne laa tulhikum amwalukum wa awlaadukum an zikrillah, an zikrillah. Ca loolu dem na ba dal suñ kaw ba ban bëgg a fàtte borom bi subhanahu wa taala. Su dee internet bi kazalika, ku def vidéo dugal, koo bëgg a saaga saaga ko ci, koo bëgg a xas xas ko ci, koo bëgg a wax wax ju ñaaw wax ko ci. Lor moo fi am. Dàqum nu ko waxee sax ci wolof, dàqum ganaar fajaale sa soxla leen def internet bi. Ku tudd sa sëriñ nga daal di wëlbati ko tudd sëriñam wax ca lu ñaaw, amaana kee ba ñu ëppal yow nga ñëw ëppal. Yooyu rek moo fi am ci biir internet bi. Kon jumtukaayu xeex lañ ko def, waaye jumtukaayu waxante lu bon lañ ko def, donte am na lu baax. Loolu kon fitna la joo xam ne bokk yi mi ngi ci suñ kaw. Beneen fitna bi nga xam ne toujours ñi ngi teg ñi ngi taxaw ak moom muy téléphone yi ñu yor. Téléphone yi ñu yor moom bis bu nekk ñu ngi taxaw ak moom guddeeg bëccëg. Fitna la ci ñun. Ki amoon téléphone bu amatu ko day mel ne lu manqué la ci moom, balaa am jàmm da ko wuti. Da ngay jékki-jékki dégg ku ne man de mënatumaa ñàkk téléphone, bala maa tëdd danaa ko sama bos dafa yàqu. Kon Yàlla du tubaab yi créé nañ ko ba noppi moo ñaale ko suñu jëm ba ko ñàkk da ngay fërfëri, noo ko mën a lijjante ba am ko faaw nga da nga wuti am nga am ko. Kon fitna la ci ñun. Fitna joo xam ne tamit bari na lu mu yàq, tas nay sëy, tas nag bokk, lu ñaaw yaa ngi ci am, donte bari na lu mu defar it bari na lu mu yàq. Téléphone yii ñu yor fitna la joo xam ne lu bari yàq na ko ci àdduna bi, yàq na famille, tas nay sëy, teqal na doom ak baay. Dégg nga ne lu ci baree bare téléphone yi am na ci ay audio wala ci ay vidéo wala ci ay wax, transfert yi daal di moom kenn ku ci nekk jox ko sa morom, jox ko sa morom. Te nit ñi liñ gën a gaaw ci àdduna bi mooy jot benn message boo xam ne day wax lu bon ñu transféré ko doomu al ko keneen, wala ñu gis message boo xam ne kii da cay wax diw lu ñaaw mu gaaw transféré ko kooku, kooku transféré ko, loolu daal di tasaaroo. Ca loolu rek moo am ci téléphone, moo am ci internet bi. Kon mbokk yi fitna jooju mi ngi suñ biir joo xam ne jamono ji ñu toll ku ci bàyyiwul xel mën nga ca def aw njombe. Rawatina nag ndaw ñi nga xam ne ñoom laa sañ a waxal, nga xam ne ñoo ko utilisé. Am na ci ñoo xam ne dañoo mel na man seen xam-xam bariwu ci, seen xam-xam bariwu ci nan ci war a baree. Dégguñu tubaab nan war a dégg tubaab, wala ñu xam ca loo xam ne mën nañ koo utiliser. Ca foo leen fekk ña nga ca di karaj karaj yi, léegi-léegi ñu karaj karaj yi ba def ci aw njombe. Ma waral damay wax ne mag mu ko miinul jërul nga di ko yor. Jot jot la rek la, soxla la woo la jot la jot la. Moo tax njombe yu bari ci àdduna bi fi toll, maanaam fitna yu bari mi ngi ko indi moom téléphone yi ak internet ak lu aju ci moom rek ci biir loolu. Kon mbokk yi fitna la joo xam ne tubaab yi andil nañu ko fi, mooñaale ko suñuy jëmm ba kenn mënatu koo bàyyi. Ñu bari mënuñoo ñàkk yor téléphone, ku ko manque benn bis faaw da nga ko dem wuti fan ak noo ko wutee, donc loolu da nga koy leb. Ba tax na ndaw ñu bari fi ñu toll téyeetul suñu loxo seen loxo téléphone u jaamur bu ñu gis daan ko sàcc yóbbu dem di ko jaay.
Wala ñu di ko jëfandikoo. Boo waxee ñu ne mënuma ko ñàkk. Bokk yi, nan bàyyi xel loolu. Yonent bi sax ne na woon na ngeen gaawtu jëm ci jëf ci lu baax, wala na ngeen gaawtu xam ne jamono ngi ñëw joo xam ne fitna dana mën na morsatu daggitu lëndëm ci àdduna. Nit dana xëy doon ab jullit balaa ngoon mu doon yéefar. Nit dana xëy doon ab jullit balaa ngoon mu doon ab yéefar. Nit dana gont doon ab yéefar balaa ngoon mu doon ab jullit. Waaye xoola xadis ba la mujjante. Gaa ñu bari jaay nañ seen diine jënd ko marchandise su àdduna mii. Ñu bari àddunaa leen gën a yitteel ci diine lislaam ji. Yabiu diinahu bi aradin min addunia. Te loolu moo am ci àdduna bi. Ñu bari jaay nañ seen diine jënd ko àdduna rek. Nit nangoo sonn ci àdduna dang dang bi taa dakk, nanguwun ko seen diine. Léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne boo waxee lislaam ñu ne lan mooy lislaam, lan mooy lislaam? Mbokk yi, damay wax toujours ñu bàyyi waale xel leen. Sëriñ bi ci boppam lislaam ji weex tar la fi indi. Ca léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne ay kilifa lan la ñuy doon, lan laa leen mën a tuddee. Soo waxee ñu ne aqiqa, aqiqa ju àndut ak sharia baaxul, sharia ju àndut ak aqiqa baaxul. Sëñ Tuubaa ñaar yépp la boole. Ataani al xaqiqata al munawwara man qaada li shariata al mutahara, ñaar yépp la boole woon. Te léeg-léeg nga gis ñu atte dara teg ko ci shariatul islam, ñu ne nañ jël aqiqa. Déet, sharia mu atte, aqiqa attewul, sharia mu atte. Aqiqa attewul, sharia mooy atte ci l'islam. Li ñu li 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 kondor nit ki ba mën atte jaar ci yoon mooy shariatul islam. Kon nit ñu bari jaay nañ seen diine, diine ji nga xam ne ci la waroon a sukkandiku, xam seen diine ba mën a jaar fi mu war a jaar, jaay nañ seen diine jooju jënd ko matériel àdduna. Àdduna rek seen xalaat mooy nu ñuy def oto, nu ñuy tabaxee, nu ñuy takkee soxna, nu ñuy def nangam nangam. Mais masalam diine mu mën a gindi ko ba tegu ci yoon ba bu ëllëgee ñu am seen borom, defatuñ ko. Yabiu diinahu bi aradin min addunia. Yonent bi sansam nee na woon nag saa du taxaw mukk lu dul suñ borom dafa rocc xam-xam ci doomu aadama yi. Loolu mooy lan? Yàlla day faat borom xam-xam yi. Ñaata borom xam-xam ñoo faatu ren ji? Kenn xamul nu mu toll. Ñaata nga dégg ci ay borom yi xam-xam, ay kàngam yu mag fàq ci garab gi dem wuji barsàq? Ñaata? Suñu borom bu nee mujjug jamono day ji day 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 rek day jël xam-xam, mooy day faat borom xam-xam yi. Su boobaa nag jaahil yi rek ñoo fi des. Te loolu ku ne xam ne jamono ñu toll borom xam-xam yi bari ñi ngi faatu. Day def zalazil, mooy da ngay gis réew yoo xam ne seen suufa ngi yëngu. Léeg-léeg nga dégg information xam ne bari na ci réew yoo xam ne dañuy jekk-jekk rek ñu ne barab sàngam suuf sa yëngu na, nangam mi nit faatu na. Loolu saa yu amee saa léegi mu egsi, te loolu gis nañ ko. Wa yataqaarabu zaman mooy jamono day jegante. Wa yataqaarabu zaman ku ne xam na ko. Li xew fii ci Sénégal balaa ngoon Europe dégg ko, li xew Europe balaa ngoon Sénégal yëpp. Kon jamono ji léegi jege na, jamono ji léegi jege na. Kon loolu bokk na ci alaamatu saa, bokk na ci alaamatu saa. Yonent bi saa salaam waxoon na ko. Nee tamit fitna day daal di feeñ, day daal di feeñ. Jamono ji ku ne xam ne jullit yi ñu ci bari ñu ngi ci ay fitna, adduna bépp sax laa ñu ngi ci fitna. Yàlla bi mu indee nattu bii nga xam ne moom lañ tuddee corona rek, ñépp a ngi fërfëti fërfëri. Dootoo nuyu sa doom, dootoo nuyu sa mbokk, maanaam dootoo ko joxati loxo laa bëgg a dégg, distance ngay am si natt fitna ju Yàlla teg ci jamono ji rek, kenn ku ne di fërfëri. Waaye Yàlla moom nga xam ne moo indi loolu te gisuñu ko, kon lu mu la wax ëllëg ne danaa ko defal bay ba nga gëm ko. Te ne ñu bari na sóoraale wul loolu. Ñi ñu baree bari jàpp na ne àdduna la, boo deewee jeex na. Déedéet, yow li la Yàlla teg ko néew ngay fërfëri ba tax yow sa doom sax doo nangu mu jox la loxo, doo dend ak moom, doo def nangam a nangam. Yàlla digle ëllëg mbugal mu raw loolu. Bokk yi, kon loolu jar naa seetaan. Kon loolu fitna la. Yonent bi sax ne bokk ca ne dee gi day bari, reyante gi day bari. Ñaata nit ngay dégg ñu ne diw jam nañ ko paak, diw faatu na barab sàngam. Tey rek moo ci mujj. Ñun ñu topp information yi, tey rek moo ci mujj. Koo xam ne dafa rey nit. Am na ci koo xam ne barki démb la ñu ngi koy wër, feeñagul. Yooyu yëpp am. Jullit yi war a bàyyi seen xel. Kon loolu fitna yooyu Yàlla teg suñ kaw war na leen tax kon ñu gën a góorgóorlu seen diggante ak seen borom. Waaye topp àdduna ju bon ji rek, dang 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 ju taa dëkk rek. Bokk bi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala Nee na yonent bi sansam nee na woon inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Nee na bépp xeet boo gis mu ñëw ci ko soof suuf rek am na fitna ju leen Yàlla teg. Yonent bi sansam ne sama fitna xeet nag mooy alal. Alal ñun moom alal moom mooy fitna ju ñu Yàlla gën a teg moom. Léegi boo ko amee nit nga, soo ko ñàkkee nekkoo nit. La saayir boo xoon rek, ad dirhamul maabud asbahat baynana rabban fa yaxkumu wa yaqdi ma saa. Nee na maanaam xaalis dem na ba doon Yàlla, ndax mooy atte, mooy ñàkk atte. Da ngay ñàkk amoo dara, ki am tooñ la ñu yóbbu la police tëj la, bàyyi ko mu dem ngir alal. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama fitna xeet mooy alal. Ca alal ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon jamono ngi ñu joo xam ne nit ñi alal ji ni wut xamatuñ ju dagan, xamatuñ ju araam, dañuy wutu rek di royo, am min xalaalin am min xaraamin, xamatuñ ko. Jamono jooju ci lan toll, jamono jooju ci lan toll. Am na ci ñoo xam ne la ñuy dunde moom dara daganu ci alal. Ma waral bépp alal ju nit ki dunde ca lewut, su Yàlla nemee ci yow ak texe ëllëg fii la koy teg say coona. Léegi-léegi natt yoo xam ne Yàlla dana ko teg jaam bi, ñàkk a lekk lu lew moo ko waral. Bokk yi ñàkk a lekk lu lew baaxul. Dërëm bu barkeel moo gën junni bu barkeelul, junni bu barkeel moo gën téeméeri junni yu barkeelul. Wolof Njaay da def na alal nag bu judd ba gaawee amin wa rafetut. Kon nag nan bàyyi wàlla xel ne bokk na ci fitna yi jamono jii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa ko teg sama ñëpp, sama xeet mooy alal. Yàq na àdduna bi, yàq bokk yi, yàq xare bi, teqale lu bari. Te ku ko amul ñoo la bokkoo, te loo wuti boo ko amul ñu xañ na ko. Te bala nga ko xam ngay ngoro ji am alal ànd ak ku amul alal, yow boo demee ñu dàq la. Kon doomu aadama yépp ñu bàyyi xel ne ñu ci baree bari kon jaamu Yàlla sax gën war a jaamu defatuñ ko. La leen jaamu mooy li américains yi def dox rek, rabbuhumu dollar, seen borom nee nañu mooy dollar, dollar la ñuy jaamu, ñun xamuñu Yàlla. Loolu nag jullit yi bari daanaka la ñu fekk si leen ci. Mbokk yi, suñu borom subhaanahu wa taala yooyu mu wax yépp niñ ci war a bàyyi xel mooy ñu jëlaat Yàlla teg suñ kanam ca bàyyi àdduna ba bon bi. Beneen fitna bi ci des mooy ay doom. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Suñ doom yi bari jàngalatuñ leen, yaratuñ leen ngir bëgg leen, bàyyi leen ci lu leen neex rek. Ndaw ñu baree baree bare fi mu toll nii seeni waajur ñi ngi gis léegi-léegi ñu gis ab cafaan, waaye duñ leen wax dara, dañ leen di bàyyi rek, dañ leen di bàyyi rek. Kon ndaw ñi, xale yi ndaw yi ci boppam ñun war a bàyyi xel, surtout nag jamono ji ñu toll, ñun war a àndal masque ñu war a dox ak ñu war a ñu bàyyi war a bàyyi xel la. Ay jamono dem naa ba romb ay xale yoo xam ne këyit gii ak bant yii la ñuy jël di ko taal di ci jàng tox. Ñooñu bu ñu màggee dañuy ay tox la ñuy def, te tox dafa xaraam. Te seeni waajur buñ leen saytuwut soo ëllëgee ay toxkat la ñuy doon. Kon bu bëgg sa doom ba tax yow du bañ koo saytu, dee ko saytu guddee ba bëccëg, fan lay fréquenté ak fan lay dem, bu guddee fan la nekkoon. Léegi jamono moo yàqu mbokk yi, kon loolu ñu bàyyi ci xel. Yàlla teg nañu ay, jox nañu ay doom, waaye doom yi fitna la ci ñun. Doom yi ñu yore ay fitna la ci ñun. Ku amul doom nag di fërfëri, waaye ku ko am léeg-léegi sa xol dana naqari ngir melokaanu doom ja. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Bokk na ci fitna yi jamono ji mooy jigéen. Jigéen ñu bari fitna la ci góor yi. Nit dana am soxna ci soxnaam sax ci biir këram, soxna soosu du mën a teqali ko moom, waaye fitnaam la, fitna ju mag lay doon ci moom, te du mën a teqali ko moom, ndax coono bu nekk ak métti bu nekk soxna saa ngi koy teg. Waaye su borom nattoon na ko ne cofeel gi am ci soxna si tax na du teqali ko soxna si, fitna la. Kon jigéen ñu baree bari ci jamono ji fitna leen joo xam ne ñi ngi jëm ci biir góor ñi. Kon góor ñu bari war nañoo moytandi ko fitnay jigéen, bañ di wéet ak ñoom, bañ di jaxasoo ak ñoom, bañ di toog ak moom ñoom, cay moytandi ko lu baax a baax. Ndax ay shayatin, inna nisaa, ni jigéen ñëpp ay ñu ci bari dañ leen a bind ci wàllu shayatin. Kon nag loole fitna la joo xam ne mbokk yi mi ngi ci jamono ji ñu toll. Seen tabarruj, sol loo xam ne baaxul, lislaam da koy tere. Sol loo xam ne boo ko solee da ngay mel ne yow solu woo. Ca am na ci yoo xam ne mi ngi ci biir kër yi, bu nekkee ci biir kër yi, ci mbedd yi leen di génn ak ci penc yi, romb ay kilifa wala ñu romb seeni waajur, kenn du ca wax dara.
Yonente bi ne woon nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun mailatun mumillatun ruusuhunna ka usnimatil buxti laa yadxuluna aljannata wala yajiduna riiha. Jigéen ñoo xam ne buñ solee dañuy mel ne soluwul, tey sab 10 000 francs la ñuy jënd wala 20 000 francs, sol ko seeni awra yëpp na fang ci biti. Kaasiyaatun aariyaatun, buñ génnee di jeng ba noppi di jengale, def ci seen bopp ba lu mel ne jegenu giléem. Yonente bi ne jigéen ñoom duñ dugg àjjana, duñ mas xatuk àjjana, duñ dugg àjjana, duñ mas xatuk àjjana. Kon mbokk yi, loolu lépp mi ngi fitna la joo xam ne jamono ji ñu toll ñuy dund, fitna jooju mi ngi ci ñun. Comme ni ma ko waxee woon it, kazalika mboolem wasaayil yi nga gis, wasaayil i'laam yépp fitna la. Moo waral wàllu internet beeg yu mel noonu, xayru li man araada al xayr, aw yiwee nga ca ku bëgg a wutu yiw. Ndax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi sàkku xam-xam, ñi ngi dolli ko seen xam-xam ci internet bi lañ koy wutee. Waaye am na ci ñoo xam ne moom armu xeex lañ ko def, lu bon rek lañ cay def ak lu bon lañ cay wax. Moo waral ñu bari seen waxtu sànq nañ ko ci, dem na ba sopp seeni jikko. Da ngay guddeeg bëccëg yaa ngi ci téléphone bi, guddeeg bëccëg yaa ngi ci ordinateur bi, julli day jot sax yow doo tala di bàyyi dem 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 julli ji. Nga war a def say lawraat doo ko def, nga war a def nangam ak nangam doo ko def. Bu yàggee loolu soppi la. Moo tax yéen bi sax nee na woon na ngeen muslu, na ngeen muslu ci Yàlla ci fitna ju feeñ ak ju feeñul, ci jamono ji moo ci raw. Bokk yi, kon ñun ñëpp nañ bokke maase di musul seytaane, di musul ci su jamono ji ñu toll. Lii feeñ jamono te lépp di fitna joo xam ne mi ngi ci suñ kaw, teeñoo lu baree bare ñu mu teeñoo ko def suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla noonu Yàlla musal ci lépp loo xam ne day feeñ cay gàllankoor sunu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wa kun mu'isan lana min sharri sihasadi ma sharri fam wa sharri ayni Allah wa sharri sirri wa sharri xalqi insi ma jinni wa sawar sumi Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.